Tey ñu ànd ceeg Mouhamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Ñi njort ni ñoo doon xeex ci mbedd mi ci affaire Ousmane Sonko bi, ñi bëri ci ñoom yóbbu nañ leen ci ndungu siin. Naataango yi ñoo wax li nu mel. Ndungu siin mooy prison. Li waral li nu mel, dañoo njort ni ñoom ñoo indi violence yi xew altine ji. Sama naataango ne kan moo def li nu mel? Libération ne ah, parquet, procureur dafa bi dossier criminel. Loolu la visé, ndaxte nee na participation mouvement insurrectionnel, dégradation bien appartenant à l'État, yàqati ay biens yoo xamante ni daanaka nguur moo ko yor, indi ay violence, xeex ay policiers yi. Loolu lañ def. Journal Les Échos yokk li nu mel. Sama naataango ne aha, dossier bi confié nañ ko doyen des juges yi, moom mooy enquêté, xool ku nekk lan moo def ci li nu mel. Daanaka instruction la ñu um. Sama naataango ne aha, kii di maître Dior Diagne mere na, mer na nag ñi bëri ñi wax ci moom, ndaxte am na ñoo xamante dañoo ne moo maître Dior Diagne moo doon protéger kii di Adji Sarr mi accusé Ousmane Sonko de viol. Sama naataango ne maître Dior Diagne nee na loolu du dëgg, du dëgg ko. Nee na man musuma ko def, nañu wax dëgg. Léegi nag danaa porter plainte ngir ñu leeral fi. Beneen accusation boo xamante ni daanaka kii di Guy Marius Sagna porté na ko ci police bi nekk ci centrale, mooy que am na ay torture yoo xamante ni def nañ ko ci xale yi ñu jot a arrêté ci commissariat bu Dakar. Def li nu mel, jël ay courant de masse ay nit. Loolu la policiers yi def ci commissariat Dakar. Loolu la Guy Marius Sagna wax ci journal L'As. Mën naa tàngo yokk nii, ah, loolu doy na waar, ay pratiques yoo xamante ni jàppoon nañ ni fàtte nañ ko ci mim réew. Mën naa tàngo ne ah, loolu la ñu wax de, ah, looloo am de. Journal L'Observateur jël xalimoom wax ni ci Adji Sarr ne mais yéen, Adji Sarr anamo bi mu accusé Ousmane Sonko ba léegi ni nee na ba mes na menten kenn gisutu ko, daanaka kenn gisu ko. El Hadj Diouf mi mooy mi avocat bi, moom la ñuy gis. Waaw, moom Adji Sarr anamo? Nañu xam dëgg, Adji Sarr nañu wax fan la ne. Journal bi ne ah, Adji Sarr de mi ngi kuul kuulam, mi ngi ci mim réew kuul kuulam, jàpp jàmburam, kenn gisutu ko. Sama naataango ne Adji Sarr daanaka elle est en lieu sûr, ñu garder ko. Sama naataango bi journal L'As jox parole nag société civile bi. Société civile bi, xam nga dossier Ousmane Sonko, nañ teg bal à terre, wàññi nañ wàññi wax ji, ndaxte ku nekk mi ngi ràccale yóbbu ko borom. Ñu xam dëgg, am na intoxication, am na ay démenti. Wax ji nañ ko teg ci suuf, xaar justice wax ci àllkale ji. Loolu la ñuy xaar, yëf yi na sedd. Su ko boobaa ñu xam daal kan moo tooñ wala kan moo tooñul. Journal L'As ne waaw, lan moo tax ci affaire boobu parquet bi, procureur visé X? Lu tax visé wul directement Ousmane Sonko? Sama naataango ne ah, boo moyul de X boobu de Ousmane Sonko lañ ko visé. Sama naataango journal L'As boobu moo wax li nu mel, ndaxte ku nekk dégg na Ousmane Sonko ne na seen militant nañ résister. Kon mun na njort ni moom loolu mun na ko dugal ci dossier boobule. Su boobaa dina am ñaar, daanaka ñaari procédure. Benn spécialiste droit wax ni ah, leader Pastef boo moyul dinañ ko woo ci ñaari procédure yi. Doyen des juges na ko woo ci procédure viol bi, naka noonu itam dina ko woo ci procédure boo xamante ni daanaka appel à l'insurrection, ndax ay génne leen ñu résister, manifeste. Loolu bu fekkee ni loolu am na, sama naataango ne ah, bu fekkee ni loolu am na, article 80 la ñu invoqué. Waaw, dañu ne yow Ousmane Sonko, bi nga waxee dimanche gi ne nañ résister, doo nangu dem buñ la woowee, bu fekkee ni dinewuñu sa malaanu kiiraay, yow da nga bëggoon gars yi jóg. Léegi nag expliqué ñu loolu. Fekkee ni loolu am na, moom mooyul moom tamit dañ koy dugal ci dossier manifestant yi. Sama naataango loolu la wax. Sud Quotidien jël xalimam ne loolu am na, waaye Ousmane Sonko ne ñu waxante dëgg, diggante moom ak Macky Sall du tey, du tey. Ku nekk xam na Ousmane Sonko depuis bi mu nekkee inspecteur, daanaka of la amee problème ak Macky Sall. Bi mu commencé di opposé wu, ñu rajee ko acte un, ñu dem ba tey ji Ousmane Sonko affirmé wu nekk daanaka troisième ci élection yi ñu génn. Tey yi nekk personnalité boo xamante ni personnalité du premier plan bi kii di président Macky Sall bi mu dugalee mburu mi ci saw mi, moom ak Idriss Seck. Tey ji nag daanaka opposition directe moom ak Ousmane Sonko. Looloo waral li ni mel. Mën naa tàngo bi journal Le Quotidien ne nu manta mel, dañu xam ne dëgg mu toll nii, ah, diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko mortal combat. Léegi kay ah, lett ma wala firima, dossier bi dina leerale te conséquence politique dina am, te kenn kese mooy yëg. Waaw, kenn kese mooy yëg ci ñaari bërikat yi, kenn kese, keneen ki dañ koy puudar teg ci suuf. Waaw, loolu dina am, ndaxte bu fekkee nii Ousmane Sonko génn na ci mbir yi, ah, kii di Macky Sall fii lay jaar bu pare ak pouvoir, ndaxte opinion bi dina ko wéet complet. Bu fekkee nii kon Ousmane Sonko reconnaître nañ ko coupable, ah, fii lay jaar politique am, fii lay jaar tabbi géej. Mu toll nii looloo am. Sama naataango yi waxat nag ci Covid 19 bi boo xamante ni ñi bëri fàtte nañ. Sama naataango ne ah, jarul fàtte, ah, jarul fàtte, ndaxte ku nekk xam na Covid 19 mu def Sénégal. Démb itam faagagal na 11 nit, 11 personnes décédées, te fu mu toll nii mi ngi continuer. Sama naataango bi journaliste ne daanaka couvre-feu bi gisuma njëriñam, amul effet, def na un mois et plus kenn gisul dara, ba léegi ne nii de di continuer ay cas, njëriñ amul.
Ñoo xam dëgg. Sama naataango ne ah, encore un record terrifiant, 462 cas démb en 24 heures. Sama naataango ne ah, bii de géej nañ ko am de, waaye nag amoon nañ ko temps yële, léegi mu mat un an, waaye nag lii moom géej na am, lii moom doy na waar. Professeur Tandakha Ndiaye, immunologue, bokkoon conférence virtuelle bi OMS def, ne ah, fu mu toll nii nañ góorgóorlu de mu bañ a amandi troisième, nañ góorgóorlu ndaxte variant britannique yi ñëw, ñu ngi ñëw, kenn xamul nag fu ñuy jógee, ñu ngi ñëw, nañ góorgóorlu am kon vaccin yi. Vaccin bi kese moo ñuy jàppale ñu bañ a am li nu mel. Journal L'Observateur ne léegi nag stratégie de vaccination Sénégal bi mooy vacciner au moins 90 % de la cible priorité d'ici fin 2021. Cible prioritaire bi daanaka ñoo xamante ni dañoo am comorbidité, ay mag ñi wala ñoo xamante ni mun nañ am problème bu fekkee ni mbas mi jàpp na leen. 90 % balaa 2021 ñu góorgóorlu vacciner leen. Mu waxati nag ci ñi yor VIH, daanaka sida ak coronavirus. Waaw, ndaxte ku nekk xam ne VIH bu la jàppee maara day taali, day rey say défense yëpp, daanaka say soldat yëpp da koy rey, bàyyi la nii comme ça, futti la bàyyi la. Su ko boobaa coronavirus bi ñëwee rentré rek mu jeex. Moo tax dañoo ragal. Waaw, la peur d'une seconde infection, loolu la journal L'Observateur xëy wax. Waaye nag Yàlla baax na, bu fekkee ni suivre nañ correctement traitement VIH bi, respecter les mesures barrières, Yàlla mun nañu ci muccal. Journal Enquête wax nag ah, fu mu toll ni impérieux vaccin bi Sénégal nag vaccin chinois bi ak britannique bi la jël. Ñu laaj nag sama naataango lan moo tax Sénégal préféré vaccin yooyu, te moo ne de ku nekk xam na vaccin yooyu du ñoom ñooy top niveau yi. Lan moo waral li nu mel? Lan moo tax jëluñu ay BioNTech, Pfizer wala Moderna? Lan moo tax jëluñu yooyu? Ñooy high level yi. Sama naataango ne ah, problème de conservation, ku nekk xam na suñu réew yi moom daanaka lu ci Yàlla xam doy na. Naka noonu itam conservation, condition conservation, loolu mooy problème bi. Looloo tax ñu préféré vaccin chinois bi boo xamante ni daanaka conservation moo yomb. Waaye nag nu mu mënta mel, vaccination bi moom foog ñu def, buñ ko deful moom xamuñu fu ñu jëm. Ñu jeexal ak di sport. Journal Record wax nag ci tournoi U17 bi UFOA Mali Sénégal bu 16h jotee. Sama naataango ne ah, derby la, su Sénégal góorgóorlee tuuti suñu lionceaux yi kon mun nañ jël coupe bi. Sama naataango bi di journaliste quotidien ne ah, yëf yi dina métti diggante kon malien ak sénégalais, te kenn du may keneen ki dara ngir jël kon titre bi. Jër ngeen.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal bu baax a baax Mouhamed Ali Mouba, moom la ñu àndaloon ci li yéenekaay xëy tey. Mbokk yi, fi la ñuy ndax kàpp xibaaru suba si gannaaw ba 8 heures jotee ba teg 30 simili ak.